Allahu akbar, Allahu akbar.
Macha Allah, macha Allah, am na solo sëñ bi. Tey dañuy daal di indi rek première laaj bi rek, ñuy wax ay na sahaada. Donc kan lan la nit di amee dallu wala dallu ah wala jàmm?
Sahaada, aafiya, tatmain, ñett la.
Tatmain waay.
Baatu sahaada sa diggante ak sa borom la. Mutmainal xal bi mooy xol bu dal, maa aafi mooy dal.
Macha Allah.
Jàmmi nag environnement bi nga nekk. Xaw ma ban la ci soxla wala ñett yëpp nga bëgg.
Est-ce que soxlawul jàmm environnement bi?
Waaw kay, maanaam dal ci réew mi.
Waaw.
Waaw kay. Waaw, bu ñu tuddee saxaar day dugg ci xeetu suñu diggante seen borom ci beneen affaire. Eggaleel ni nga ko bëgg a waxee.
Nan la nit di amee Saxaada ci boppam wala sax ci nit yi daal.
Saxaada rek waxal li nga wax.
Jàmm fan nga retrouver sa bopp ci voilà, ci Yàlla. Yëg ni yow mii yëg nga sa bopp daal ci dal, dallu, am dal, am jàmm. Ndax nit dina am alal te du am jàmm, du am dallu, xaw nu koy waxee ci olof.
Am na benn baat bu tubaab di wax paix intérieure.
Waaw, voilà, waaw, paix intérieur mooy sa jàmm bopp.
Waaw, benn la. Bokkut ak fi may tourné jeexale léegi nii. Gis nga soxna Aysa, nit buy dund Yàlla pire pire pire, yëngu àdduna yi du ko déranger.
Ndeysaan.
Ñaar yëpp laa koy booleel.
Ndeysaan.
Xam nga paix intérieure li ci gën a gaaw, yéene nit ñi li nga yéene sa bopp.
Dëgg la.
Xam nga wujj day déranger nit. Daf lay tourmenté encore. Jaxase sa àdduna. Du wujj jigéen képp de ak morom ma. Wujj rek bu mu mën a doon.
Concurrence.
Waaw, dootoo am jàmm. Gis nga yi man wax li ko ndi yëpp concurrence. Gi nga seen bi dafa liggéey loo xam ni fi ne koo gis léegi wut na ay saam teg ci wetam.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Non, fi ne loolu mooy problème bi, Abdou Aziz. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin rabbi.
Ñun concurrence yu ñu.
Walla.
Dañu xëy dog suñu yoon rek di daw.
Dëgg la de. Macha Allah.
Mu am nu mu demee ci àdduna bi.
Ndeysaan.
Léegi ku ne nga koy def. Yàlla nañu réussir.
Amiin.
Gis nga phénomène soo ci bëggee am ndam, bu roy bu kenn.
Mooy xew-xew.
Waaw, créer sa des bopp. Waxtu woo dee ni ay say mël foo laa koy defee léegi nga toxi, parce que habitude am la moom du ca sonn sax, moom day sànni fi sànni fi rek mu ñëw mu noppalu. Soxna Ami, nuyu ma la bu baax de, dama transit rek jàll.
Soxna Ami Ba.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, dëgg la may wax fi ne roy sëñ bi ak a métti. Ah, parce que dalay jaral sax teg kasetu diw di ko xool.
Ndeysaan.
Bu yëngalee bopp nga yëngal bopp, bu sànnee mbaxana nga sànni, bu wuccaxee tàng nga wiccax. Fekk moom bi mu koy def moom bu sóoraalewu ko, habitude am la. Yow mi ko yore nag nga xam da ngaa bëgg maanaam di calculer seconde yi fu mu sànnee tànk sànni ko fa, naka da ngay sonn.
Wallaahi.
Concurrence dafay indi kujje. Nii lay dawalee, noonu lay dawalee, nii lay xoolee, noonu lay xoolee, nii lay waxee, noonu lay waxee, dafa metti.
Torop.
Solo sam dafa wax ni Abdou Aziz, xam nga mbañeel benn jëmm la, mais ki ko jur moo yéeme, mooy ñeetaan.
Waaw, ñeetaan.
Ñeetaan foo ko fekk bu yàggee ki nga ñee boo mënta mel ni moom Nga noonu ko.
Nga bañ ko.
Moo tax ñeetaan baaxut. Yéem nag baax na ak naw. Koo naw ku ne nam mel da ngay bëgg a mel. Koo yéem ku ne la mel da nga koy bëgg a def, mais koo ñee am nga problème, parce que soo doxee diir li nga ko ñëwee mënoo ko am, mu nekk sa adversaire. Moo tax ñeetaan baaxut, parce que noonu lay jur. Naw nag baax na parce que day jur roy, topp yor roy nit ki.
Moo tax koo naw bëgg ngaa mel ni moom, waaye koo ñee la ngay mujjee mooy bañ ko rek. Xanaa du diw nga koy wax, fekk sentiru la. Sëñ Seex dafa daan wax ni dafa am benn waay bu ko mos a contre moom, bàyyi ko lépp 8 ans, ba xëy bis benn xaritam indi ko ci conférence am, mu ñëw di xool sëñ Seex ba yàgg mu ne ko, mu bind benn lettre jox ko, mu ne ko bëgg naa nga laaj ma lu tax ma gëj fi. Xanaa kii ku gën a sonn, boo gis 8 ans waxut ak yow, nga ñëw conférence am nuyuwu la, nga bind lettre ne ko bëgg naa nga laaj ma lu tax ma gëj fi.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ne ko lu tax, mu ne ko bañoon la rek, mu ne ko lee man damaa defoon ni yow ne da ngaa génn àdduna.
Kooku dee ko gën a àgg.
Sëñ Seex Ahmad Tidiane Maktoum.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne ko man damaa pour man damaa def da ngaa génn àdduna, xam nga ku jàpp da ngaa génn àdduna moom yëgul ni yaa ngi ci kaw suuf.
Wallaahi azim.
Boo ko bañee da ngay sonn. Moo tax yooyu du baax.
Ndeysaan.
Soxna sa gis nga sal sa dafa wax ni wa kun ma annaasi jamia kama tuhibu an yakun maaka. Considérer nit ñi comme sa bopp. Aziz, lu ma jàpp ni jékkut ci man, bu ma la ko gën a jéem a solal.
Ndeysaan.
Dégg nga wax bi, lu ma jàpp ni bu ma ko nattee mu jot, naa jàpp ni ab war na ko mën a sol.
Ndeysaan.
Damay am jàmm. Yàlla xam na loolu. Problème yi ci àdduna yëpp mooy diw lu tax mu am li mu am, lu tax mu mel nu mu mel, lu tax mu dem fi mu dem.
Ndeysaan.
Loo gis ci àdduna lii ko waral.
Dëgg la.
Te gis nga contre jaam ci ni ko Yàlla meral mooy Yàlla li nga def neexuma, attaqué Yàlla xeex la. Amul kenn ko sa njàmbaar may yow sa profil. Abdou Aziz, sa njàmbaar mayu la ko. Nañ ma baal handicap yi yor benn tànk. Da ngaa defee ni mel ñoo ko def seen bopp, wala yow sa ñaar tànk yaa ko créé. Kon nañu mel, nañ gëm Yàlla ci loolu. Ni nga mel nga gëm ci sa borom. Yéene ko jàmm, yéene la jàmm, ngeen composé wu. Ku amul paasu taxi, benn waaye romb koy dawal avion, du njàmbaaru kële, du yaafusu kii. Wax naa la barki dem ne la milliard képp liggéey ko yombut.
Waaw.
Moo xam ne wóor na leen salaire la. Abdou Aziz, gëwuma loolu.
Dëgg la.
Suy daanu ci loxoy nit, Yàllaa ciy dugg. Ay marché ki procès yi ngay gagné rek ñu këpp la ko.
Dëgg la de.
Waaye bu dee salaire yii mën la koo may. Marché ngay am ñu ni tëj sàngam, projet bi nangam la, keneen dugal, keneen dugal, keneen dugal, ñu la jox nañ la ko yow. Loolu sa njàmbaar la. Yàllaa nugal nga gagné. Président république mii ban effort la def ba doon ko? Daa mag nit ñi, da leen a raw, da leen a gën a rafet, da leen ëpp njàng, te mook ñaata nit doon xëccoo. Yàllaa ko naa coppet ni gaa yi kaay leen joxal ma koy fi mu dem. Ndam Yàllaa ko yor, ah résultat bu jag Yàllaa ko yor. Même defet mi ngay xeeb mi ngi ci loxo suñu borom.
Ndeysaan.
Tuut la la ciy jox yow rek nga suyee ci mu def la li mu lay def. Waaye ku bëgg jàmm àdduna ak alaxira, bëgg xel mu dal, bëgg jàmmi kër, yéeneel nit ñi jàmm te continuer dox sa dox.
Ndeysaan.
Bi lay doxin wii ngeen dox nii di rampe sëñ bi ba yéeg fii seen national yi yéene leen man.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu. Man bari ak bari ñu ma ci jot. Yow yaa ma jox benn kii bi ndaw si doon waxee nii dañ ko war teg ci seen yi fan yi Abdou Aziz moo ma ko jox seen international, waaw vocal seen international di ko seetaan. Sama yoonu tubaab bii télé bu mag fekk na ma fa ci réew mi. Gaa yaa ngi nii. Ni ma dañoo bëgg léegi nga fi ngay def benn émission fii. Ba démb ci àllarba ñëwaat nañ fa. Fekk ma ne fi nañ ma baal jublu ma ci ay kii nag bu ñu seetaanee lii. Dem ca daara ja def émission ni man lañ doon dàkk. Kon ku sañoon di seeni comédia mais Yàllaay def loolu. Mujj fee juddu dox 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 bu kii mooy yéene nit ñi jàmm te régler sa bopp tey dox sa te dox sa dox. Waaye loolu muy laaj daal nit bu Yàlla feesee ci xolam dara du ko déranger parce que Yàlla ëpp lépp. Ala bi sikri lay tat ma neen xulóob te li koy gën a andi mooy di tudd Yàlla.
Salaatu ala nabi dana ko joxe. Sahaada bi nga wax. Laa ilaha illallah dana ko joxe.
Macha allah.
Astaghfirullah dana ko joxe. Waaye nag damb sa xeexi bët baax na ci de. Bul ma romb mukk sa oto bi rafet soxna Aysa. Ma teg ci bët ci ay moom oto bii dëkkal ko ci sama bopp sonn na.
Waaw.
Man wér na ma ni oto bi nga yor li la ko may du sab coono. Bañ keroog bañ lay signal kayit yi naa bett.
Ndeysaan.
Yàllaay def noonu. Ay millions la.
Ndeysaan.
Te moment boobu amoo salaire bu mat 100 000 francs. Am na si oto bi yor gis nga ko.
Gis naa ko kay.
Non dama ko cee mere nag ndax maa jigoon oto.
Aziz kay temps yi mu ngi toj ak ay chegam.
Ma xam ma kenn yabee mooma. Day wax ay oto Abdou Aziz.
Sëñ bi nag baal Aziz, yow ay oto nga yor, Aziz benn la yor.
Eh mooma dàqale nag.
Benn kat kat dong la yor. Ah Aziz. Ne ko ñun benn benn lañu yor moom nag nan ka catu.
Moom waa oto bi oto
Ñaari garage.
Aziz oto président la yor de.
Macha allah.
Oto président la yor.
Ndeysaan.
Oto bi muy yor su bi muy ñëw ci moom. Boo wii di seetoon ay kontam lu ko may newu ci. Mais Yàllaay def noonu.
Ndeysaan.
Tey lii noo koy indee baax na.
Ndeysaan.
Loolu suñu borom la.
Ndeysaan.
Gis ko la da gën a sonn fuuf di yenu saako yi nañ ma baal. Di jële ci fii di tag fee. Am ñoo xam ne ay peel lañ yor. Bu ñu xëyee dem ca kàmbu ya.
Ndeysaan.
Ñooñu la gën a sonn de. Nañ ma baal lu baax la nag. Am ñoo xam ne ay biir kii muulukaay leen yor malheur.
Waaw. Ndeysaan.
Sëñ bi ko dajeel si di baat yi day génn. Yal na Yàlla dox jox xéewal gopp lool.
Amiin yaa rabbi.
Xoolal ñooñu ni ñu sonne. Ah sëñ bi benn waaye nekk foo xam ne day xëyee ci bureau di dugg ci nekk climatique. Yor loo xam ne bu la rombee bu ko dawalee bu lay romb sax doo dégg riir mi.
Déedéet. Booba di génnee ndox.
Sëñ borom la.
Dëgg la de.
Danga naan Yàlla waa ji Yàlla na ci yàgg ci lii.
Amiin.
Tey Yàlla nga may lii. Da nga koy yéene borom ñaan Yàlla. Waaye nga bi ko bokk iñaanee suñ borom day gën a yokk waaje ngay gën di alko. Moo tax paix intérieur nii da koy lijjantil boppam.
Ndeysaan.
Génne sa xol soxar, génne ci kiñaan, génne ci nay, génne ci bañante te dox sa dox.
Ndeysaan.
Mais di lijjanti yëfi nit ñi da ngay sonn.
Wallaay dëgg la.
Ki gën a tedd ci nit ñi mooy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du ñàkk teggin de. Waaye Abdou li la yonent bi gëne, yonent bi liggéeyu ko de.
Ndeysaan.
Maa la wax loolu. Li la Rasulullah gëne déedéet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla moo toog ba mu neex ko mu dama bëgg ku ma jaamu. Lijjantil boppam sàkk ci leeram tëgg Rasulullah lu ci yoon yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gën gi mu gën ñëpp daa judd judduwaale loolu yoonam néew ci.
Ndeysaan.
Ah xëy xëy ñëpp di sa xeet ñuy wax ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Te bu dee ci saayir am na ñu ko fi jiitu. Lu tax waxuñu xeetu aadama?
Ndeysaan.
Doomu aadama da ngay dégg, waaye xeetu yonent bi ngay dégg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ibrahima ak fi jiitu amul pouvoir bi, te Ibrahima moo ñaan ñaan gi, waaye suñu borom ni délégué bi kii laay tàpp moom lay tànn. Yéen ñëpp mu seef leen. Aadama ba muy gën malaaka yi di gën jinne yi moo mujj juddu. Suñu borom moo xëy xëy benn yoon rek ni damay tànn ko ma féete ci kaw suuf si. Loolu la Yàlla wax.
Xalifatul ard.
Yaa Aadama waaw tànn ko mu ñëw woo malaaka yi woo jinne yi ne damaa bëgg ñu waxtaan, dama bëgg wut koo xamante mooy wutu ci kaw suuf. Malaaka yi revendiqué, jinne yi revendiqué. Suñ borom ni maa leen gën a xam, xam naa ci moom loo xam ni yéen xamu leen ko. Xam-xam ba mooy ci mu jëm lay génne Rasulullah mu gën ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga ko pour wax la ne ay faiblesse la feese moom Aadama, ay faiblesse la feese. Bi ko Yàlla defalee lépp fu mujj jikkoy nit mu xëy xëy dóor góos ba Yàlla ni ko génnal kër gi. Loolu la am, mais lam gën a nit ñi Yàlla ko jox. Yaa ngi koy fàttaliku ci àjjana. Tànn la malaaka yi di la sujootal, tànn la jinne yi di la sujootal. Àjjana la ñëpp wut, mu xëy xëy may la ko yàgg sa soxna. Ni la nag lépp jëlal, mais attention bàyyil ma fi bu ma tooñ. Mais bi sa nitee ñëwee nga xam ne lii nga moomal sa bopp, da nga mujj meroog Yàlla ba mu leen génnal sa kër. Kon koo ku ne la nga baaxle suñ borom na ko ñëpp xam te jéem a baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon baatu sahaada, baatu tayyibul xol xal bi, baatu xaafiya bu mu ci mën a doon ci yii li koy li ci gën ci gaaw koo maye Mooy defar sa xol ba mu set, yéene nit ñi jàmm.
Macha Allah.
Walaay jigéen ci biir këram sax buy wujjee soxna Aysa, soo sentirul sa wujju lee nga raw ko. Buy dof dof lu nii, ah, di tàggaloo ka regejoo ka bala rombee kémaju la, yow bul yëg ni ay bokkam sax judd noonu ñoom. Léegi mu dof.
Waaw.
Waaw, yow fexeel ba assis bi ngeen di xëccoo yéen ñaar, boo seen wàccee rek kar ko. Comme moom day xeex ci kër gi, yow xeexal ci waa ji. Yow bu muy wujjee yow laay jàngal. Karal assis rek awal lex bi. Bala nga koo def nag na nga bàyyi ba sa wujj bi la doon xeex teew.
Ndeysaan.
Waaw, na nga defar ba jekk, fexeel ba xeeñ lu neex, defar sa bëñ ba mu weex, bu waa ji ne cëpp ci oto bi rek karal, tëjal ko bunt bi, lëng ko.
Ndeysaan.
Loo xam ci lu neex nag na nga wax cëtt bala nga dugg ci néeg ba romb sa wujj. Waaw, nan na moon naa la ji dal ak kañ la ñuy gaaw a tëddi. Na ko wujj wi dégg nag, bu duggee sa biir ne nga koy may ndox képp xaqataayal ba mu jafe lu nee na ci néeg ba.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, foofu la affaire bi ne.
Sëñ bi tooñ rek lay def.
Barke sëñ bi, même bu ayee moom yàq nga kay ga.
Yàq nga ko.
Ah, waaw, day jaxasoo.
Day jaxasoo.
Yow diw nga gën a bëgg, diw ngeen fekk booba yow da ngaa xam fi ngay jaar rek.
Ndeysaan.
Foofu noonu la ñuy wujjee, mais wujjee du fooñ fooñ ak waxante lu bon ak sànnante traag ak nëbbante kuddóog, yooyu du affaire bi. Wujj mooy defaral sa image te defar sa langage, ah, te yor say système nag. Dégg nga ko? Moo tax ma wóolu la, yow ko wujjal daaneel ko. Moo tax kenn ñëwutu wujjeeg moom, jéeg jëpp a koy daw.
Aziz, sëñ bi pare nañu.
Ay Abdou Aziz.
Macha Allah, jërëjëf.